Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy écurie Mor Fadam, seet si un très grand champion, daanaan seet si kenn koo xamante ne bu duggee ci biir géew day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Waaye mu am combat bu spécial, combat bu neex si diggante ak ki nga xamante ne mooy Brise de Mer numéro 2. Jàmbaar Production nag ñoo fa jaar, muy le 9 le 19 novembre si diggante Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Mbokk yi, Cheikh Super Diamono dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Cheikh Super Diamono, maa ngi ziar.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal suma papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fu mu jóge, di ñaanal aussi suma papa Bay di Sëy fa mu nekk gënal ko fu mu jóge, di ñaanal aussi suma papa Baara nga xam ne dafa wàññeeku suma ginnaaw, suma papa la, fa mu nekk gënal ko fu mu jóge, ak papa Saaka Dior ak Baye Gueye ñu koy woowee Ndigg, ak mboolem jullit yi ñu fa fekk. Ñu nekk ci lalu hôpital yi, yal na leen suñu borom yëkkati. Ñu nekk ci kaso yi aussi, suñu borom génne leen fi jàmm ak salaam. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu aussi sumay entraîneur ku si mel ni Père Ngaylum, Père Gora Fall, Père Sar Sari, Père Mao, Amady Lay Gounass, 50 Cent, xam nga Sa Thiès, Mbiita, Serigne Ndaw, entraîneur yëpp daal, ak suñu kii Père Gandhi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa école bi yee, di ñaanal suma doomu ndey, suma jumeau Boy Ndiaye, Yàlla may ko ndam, suma tooma, suma xarit, suma lépp, di ko ñaanal aussi Cheikh Kayma, Yàlla may ko ndam, ndax combat bi mu taxawee ba léegi, wax dëgg Yàlla, muy diin moo may woo, ñuy dem diine di contact physique tout ba école bi nii. Boo xoolee moom rek laay contactal. Waaw, du kon école ñëpp laa seekal jàpp, ñëpp laay contactal, mais combat bi moo laaj may contact moom chaque instant, ndax jinne jinne la, te man moo ma dàq bëre mille fois, car macha Allah. Aussi na ko gars yi jël daal. Di ñaanal suma yaay, Yàlla may ko gudd fan ba Yàlla def ma tabaxal ko kër gu ma ko dugal, incha Allah. Suma maam aussi, Yàlla may ko gudd fan mu fekkee ko, ak mboolem jullit, ak képp ku bëgg a teral sa yaay, maa ngi lay ñaanal sa yaay fekkee sa njëriñ. Képp ku bëgg a teral sa yaay, maa ngi lay ñaanal sa yaay fekkee sa njëriñ, ndax suñuy yaay dañoo sonn, ñun suñu yaay dañoo sonn, te làmb dafa metti. Kon ñun dañu war a rey suñu bopp. Instant bi ñun daa am fu ñu teg suñu bët. Waxuma la man de, ñun ñii daa am fu ñu teg suñu bët, parce que bu du ma ne man kese, parce que ñun ñii ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, te ñun dañoo yéenante jàmm.
Foo toll ci wàccaay yi? Gis nañ combat ba ñëw na daanaka si biir semaine bi la, le 19 novembre, si diggante ki nga xamante ne ma Brise de Mer numéro 2. Foo toll ci wàccaay?
Pare pare fépp. Waaw, Cheikh Super Diamono bu bees tàkk. Pare nañ fépp, xale màggaat tout, pare nañ fépp. Man kuy contact ak Cheikh Kayma chaque jour, Brise de Mer numéro 2 mënu laa jaaxal. Kii su nekkee bëre rek bëre. Ñun suñu école daa am lépp, daa am pambaay, am mbaytin, am ay safara, am bada, xam nga saaka jor, xam nga si keppaar bi ñu yaroo la. Cheikh Kayma ñëw na leen danu leen ma. Pambaay moo nekkoon jinne bi si école bi. Pambaay bi mu demee, Cheikh Kayma moo ñëw ne ko maa ngi fii di la xaar. Kii nii ngay gis nii, su nekkee jinne rek, kenn gënu ko nekk jinne.
Choix bi lu tax mu nekk Brise de Mer numéro 2?
Non, man choix ma Brise de Mer, man sama bët maa ngi ko teg feneen. Samay morom ñemewuñu ma, dañ ma xoolal ay adversaire ba sonn, kenn nangu maa jël. Brise de Mer numéro 2, dama koy sant gërëm ko. Waaw, di ko wax ne moom mbër bu ma respecté la, champion la, ndaanaan la. Man Brise de Mer moo ma daax a bëre, moo ma daax a xeex, moo ma ëpp doole, mais man maa ko daax a daan, incha Allah dinaa ko daan.
Loo nga nangu moo la dàq bëre, moo la dàq xeex?
Waaw, parce que wax sa mbaaxu morom wàññiwul sa mbaax dara, parce que moom daane mën na ma jàngal bëre. Waaw, léegi loolu dama ko koy nangul quoi. Man mënu ma bëre, mais damaa mën a daan.
Mais qualité yi nekk ci moom, xam nga ko?
Bien sûr, bu baax a baax, champion la. Bëre rek bëre boo koy wër di nga jaar ci moom.
Dafa laqale de.
Champion la.
Fu ne lay jaar.
Brise champion nga, xeexkan nga, ndaanaan nga, am nga gàllaaj, am nga lépp. Mais incha Allah, si kàttanu Yàlla suñu borom, sama bakkan bii nii xanaa da nga koy yóbbu si biir làmb ji, mais damay génn ak ndam. Man dinaa la daan si kàttanu Yàlla suñu borom, incha Allah. Teguma ko fenn lu dul lii may def nii.
Mais foo teg ñi yàq dàq daan?
Non, maa ko daax a daan gaynde.
Man du ma taxaw di la lim ñi may kontaagal Géejawaay. Cheikh Kayma xam na li ma wax bu baax, man maa ko daax a daan.
Mais nee na yow li ngay bëre toll ko fii.
Waaw, amul benn problème, su ma ko daanee ba si guddi gi lay xam kan la doon bëreel. Génne man mënu ma bëre, mais ay champion laa daan te bokk maa mbër yi ñuy utal yoon. Ñun suñu làmb daa metti, muy man muy Cheikh Kayma mii. Suñu làmb dafa metti parce que ñun utaluñ ñu ay yoon, ñun tànnuñu yoon. Cheikh Super Diamono combat bu mu jël ñu ne combat bii nii waru see génn, kii mooy favori. Man bi may bëreeg Mamor, Mamor lañ jox favori. May bëreeg Giro Seras, moom lañ jox favori. Ziza noonu, Scorpion. Du ma toog fii di la limal.
Mais nee na ñeme woowu jëflanteeg moom ci côté bëre.
Waaw, le 19 yàggatul. Li may def nii sax waruma. Sama papa président ne ma nga teg sa bët si Reug Reug ak Franc. Lii nii waratuma, xam nga lu ma war man? Jëf. Yéen da ngeen a nekk sumay nit. Moo tax boo leen waxee si saa si damay def. Mais man jëf moo ma war instant yi. Brise de Mer numéro 2 ñi ko dàq bëre. Kuy bëre ak ay Ibrahima Ndiaye Obali, ay Bébé Diène, mënuñu maa daan. Xool buggu man du ma ko xeebal daraam. Waaw, moom bu mu jàpp ne sax man dama koy minimiser wala dama ko xeeb. Moom moo ëpp doole, moo dàq bëre. Mais bu ñu waree si bëre, barki alxuraanu karim laa la waatal, moom bëreem dina ko réer.
Kon dinañ xaar combat bu neex seen diggante.
Man Brise de Mer bu taxawee, combat bi du am une minute, xanaa mu daw. Man maa la wax loolu te lii ma wax si kàttanu Yàlla suñu borom. Naxan teew ma nekkuma fi di dam yee. Man dafa am loo xam ne dama ko leb, dama ko amel samay supporter. Muy sama combat bi passé, dama ñëw bëri ak blessure, ñàkk par avertissement. Ma dégg lu ne Cheikh tapet la, Cheikh nangam la. Dama koy muñ nag parce que Seydina Mohamed moo gën ñëpp, am na baatu ginnaaw. Mais Brise de Mer numéro 2, boo taxawee ne da ngay bëreeg man, ne da ngay wureeg man bëre, sa bëre di nga ko fàtte.
Mais dañuy dégg ngay wax ay waxu daw, naan ko bul daw. Nee na yow mënoo ko dawloo benn yoon. Nee na amul lu muy tiit ci yow bay daw.
Waaw, booy tiit sa moroomu góor, loolu yëpp Yàlla la. Waaw, c'est que boo gisee ma ne ko bul daw, taxawul ñu bëri. Combat yi mujjee bëri yëpp gis nga day daw ba daan. Champion la nag, mais amaana extra, waaw, loolu laa doon bëgg a wax ni sax amaana stratégie wam la. Waaw, loolu moom la concerné. Mais man dama la koy wax nga déggaat ko, Brise. Soo taxawee ma dóor la nga daanu.
Dóor mu daanu.
Su taxawee ma dóor ko mu daanu. Su ne de su dawee ne day bëre pour seet sa bëre, ma jox ko sama tànk, bu ñëwee ma juliloo ko.
Maa boo ko joxee sa tànk du am problème.
Yow da nga baax rek.
Donte mën nga bëre, champion nga, ndaanaan nga, mais ngay jox sa tànk koo xamante ni jinne la ci bëre.
Man du ma maye tànk, mais bu dawee dama koy tegal tànk bi ne ko kaay songu. Bu songee ngeen gis loo leen ngi damay ragal yow mi caméra ak yow mi yor sa micro di reporter, doo xam li ngay reporter. Gaynde man sama man bëreegu ma.
Kon wane goo dara ci la.
Barki alxuraanu karim, daan naa 13 jël yu bokkut ak moroomam nag, mais ba léegi bëreegu ma. Combat bi bu jàllee, su ma daanee Brise de Mer ba pare, ngeen topp ma, daa am ku may wër ji, daa am ku ma war a bëreel. Si làmb ji laa la wax de, moom laay wër ji si stade bi. Mais du Brise mi, du Brise de Mer.
Mais taay bu mu yor loolu du la gêner?
Cheikh Kayma ngi nii, nee naa la su nekkee jinne, kii mooy jinne bi. Combat bi yëpp moom la. Su nekkee taay bi mu ngi fi, su nekkee bëri bi kii moo ko dàq. Barke alxuraan moo ko gën a rapide. Yow gis nga bi may ñëw poids bi ma yoroon.
Gisoon naa ko.
Voilà.
Macha Allah.
Kii nii daf maa contact loo ba du ma may dara. Brise de Mer numéro 2, combat bi du am une minute, mais contact naa lu mën a bëre 100 minutes te combat bi du egg foofu.
Dëgg la.
Lu mën a bëre 100 minutes, mais incha Allah yàlla na ma Yàlla may tal ak fekkee, may ma kattan. Maa ngi ñaan suñu borom, man sama xol bi nga xamante ne tey jii su nekkee benn bu baax la sax am naa ko, muy xol bu rafet. Maa ngi ñaan Yàlla mu fayee ma ko si combat bi te incha Allah Brise de Mer naa ko dën, wéeru ma ko si gàllaaj ci dara. Samay ñaanu waajur laa ko wéer ak suma jom, suma fit, suma fulla, suma fayda.
Am na solo. Cheikh Kayma, maa lay ziar.
Bien, maa lay fay di la bëggee.
Am nga jàmm?
Sant nañ bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey ñu seet sa mbër, loo ñu mën a wax ci mbër?
Ah, Cheikh instant bi pare na fépp. Comme lim la wax sànq rek. Wax ji sax ni waru ko quoi, ndax instant bi suur si li si des bariwul, presque 5 jours. Ndax tey la lundi. Kon mun naa ne presque 5 jours moo ci dem.
Mais ngeen di bëre mbër mu dangereux.
Non, billaahi wallaahi taala, mettiwul. Brise de Mer ñu ko gën a tàng ñoo fi. Brise de Mer bu ñu wëree woon fii, barke alxuraan, ma bëri loo ko ba mu bàyyi.
Yéen ñaar.
Barke borom daaru.
Kon moo kii du dossier.
Du dossier. Bu Cheikh dee bëree, bu ñu demee stade, bu Cheikh dee bëree, du ma seetaan instant laa moo nii laay def. Damay wane ginnaaw.
Da ngay du mooy.
Damay du mooy wane ginnaaw bi, xam nga lan la? Mooy gars yi jël leen bagage bi ñibbi, Cheikh daan na ko.
Looy wax ni?
Barke borom daaru. Bu ko Cheikh bu moom bu eggoon Cheikh ci tànk, ba jël tànk ba jeexal ko, ba gars yi ne li mu mën a mooy fooram la ñu wax, mooy day egg ci ndigg. Boo Cheikh mayoon tànk mu egg ko ci ndigg du ko daan.
Waaw, bu yëkkati tànk yi du ko.
Barke borom daaru du ko daan ci tànk. Wala mu egg ci loolu ñu ne mooy fooram.
Lu Cheikh la.
Man maay wax ak yow.
Amul lu muy mooy si moom, ndax fi mu teg bëtam Cheikh, comme li ma la expliqué sànq rek, comme moom na wax na la ko sànq.
Ñu ne waaju.
Expliqué na mu làmb boolewu leen moom Cheikh, xam nga contrat bu yàgg ak blessure ak comme combat boo xam bu avorté moo tax mu bëri Brise de Mer, mais visage am du pour Brise de Mer.
Noonu mu def Bébé Julde, noonu la koy def.
Bébé Julde, Cheikh ngay bopp ngay wut ngay tëkkale. Cheikh moo gën a ës bébé ay Bébé Julde foofu si kii ñi mu bëreel. Sa waay bëriwut ak ñoom. Cheikh képp ku mu bëreel moom dañ ne Cheikh tey mu dee wala moo daa ko bëre Cheikh. Bu Cheikh ñëwee da koy taxañ jàll.
Kon moo ñu ko dóor.
Incha Allahu rabbi laa la wax, di ngeen gis xeex, di ngeen gis bëre. Loolu moom par force la. Bëgg a xeex xeex, bëgg a bëre bëre, par force la. Man dama war a ñëw daan avec manière, avec manière.
Ki ngay wër ci stade bi la gars yi.
Ki may wër ñëpp xam nañ kan la.
Kan la?
Ka ma war a bëreel ñëpp xam nañ ko.
Madou Talfa.
Déggoo ma, du ma tudd tur, mais incha Allah ki ma war a bëreel yéen xam ngeen ko bu baax, ñii may seetaan xam nañ ko. Man sama bët daa am fu ma ko teg te man utuma nooy neex. Lamb lu ne njer.
Lu métti ngay wër.
Lii laay wër lii. Barki leeru alxuraan, ñun xamuñu loolu.
Dëgg la.
Kii combat yi mës a bëre yëpp dañ naan ko tey jii kaa ñu rey la.
Dëgg la.
Bu ñëwee daan. Kon li mu wax sànq ci man rek laa koy waxaatal. Ñun mënuñoo am lu nooy si làmb, barki leeru alxuraan.
Mais sa diggante ak Talfa, luy problème bi?
Déggoo ma, instant bii nii mënumaa wax si kooku dara parce que damaa am contrat. Merci. Te xam nga lu ñu naan ku jégeegul si dex waroo ree ku ñu ku lab.
Waaw, dëgg la.
Instant bii li ma ñor mooy le 19.
Dëgg la.
Après combat Cheikh Super Jamono. Yéen ngeen wër ma, ngeen xool ki may wër.
Ndeysaan, waaye gis nañ géejuwaay day indi ñaari mbër. Benn mbër bi sax mooy bëre grand combat ba, muy Lac de Guiers numéro 2. Taxawaay waa géejuwaay lan la war mën a nekk?
Waaw, na géejawaay bépp génn jàppale ñu, soutenir ñu. Keroog dañoo jógee signature ma, mu def geste bu rafet, woo ma ba këram, dugal ma saalam, conseillé ma, ne ma xoolal yow yaa war a mën a daan, yokku ma courage ma daan. Te incha Allah papa Lak, yàlla na la suñu borom fay sa xol, may la ndam. Dinaa daan ñëw jaar sa kaw nga daan, incha Allahu rabi. Ni nga ma ko waxee, ni nga ko bëggee, barki alxuraan, si kattanu Yàlla suñu borom, incha Allahu rabbi, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Mais man xale yi ñaanal nañ ma, incha Allah dinaa daan jël bu rëy si kattanu borom bi, yow nga daan jël bu rëy, ñu feetoo suñu ndam biir géejawaay. Parce que man damaa faire nekk géejawaay waa. Incha Allahu rabbi dañuy woo autorités yi ñu ñëw jàppale ñu, parce que dafa metti. Benn Cheikh Super Jamono combat de 5 jours amagul nit ku koy jàppale. Neexul biir géejawaay, neexul. Te man jeune espoir laa, ñun dañoo am problème boobu. Kon ñu ngi woo suñu papa Lat Diop bu baax a baax a baax a baax. Suñu papa Lat Diop, ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàppale ñu. Gis nañ ñi ngay taxawoo yeneen dëkk yi, waxuma la ak nag géejawaay, ni ngay taxawoo jeunesse su géejawaay aussi gis nañ ko. Géejawaay lu fi yàqu nga defar. Ñu ngi nii suñu stade bii mu ngi koy waaj a defar synthétique, xaw ma synthétique lañ koy wax, xaw ma gazon. Kon papa Lat Diop amuñu fayam, kooku amuñu fayam. Ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Boucher Ketchup, gis nañ ñi ngay jàppalee mbëru géejawaay yi. Mbëru géejawaay ku ci am combat nga jël sa xaalis may ko, jëndal ko ay billets. Boucher, ñu ngi lay woo ci combat bi nga jàppale ñu bu baax a baax a baax. Bu la neexoon nga ne mbër nga doo jàppale kenn, mais yaa ngi ñuy jàppale. Kon ñu ngi lay waat ci combat bi. Di woo Pape Mama Fall. Pape Mama, gis nañ ñi ngay taxawoo aussi jeunesse su géejawaay yi, rawatina waa école Balla Gaye. Dama gis geste bu rafet mu koy def. Pape Mama, mbër bu am combat léegi day ñëw, xameewul xale, xameewul mag, soutenir la. Kon Pape Mama, ñu ngi lay woo ci combat bi. Di woo suñu mag Balla Gaye 2 mu ñëw jàpp si billet, parce que combat bi billet nekkul dafa seer, bis bi moo toll noonu. Billet 5000, borok 500 000 dafa seer. Kon dama bëgg ngeen ñëw jàppale ñu. Man soxla ma xaalis si poos, ay billet rek laa soxla. Di woo waa Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga ñu ngi lay woo. Ñu ngi woo Youssoufa Touré, la lumière du Sénégal. Youssou, ñu ngi lay woo si combat bi nga ñëw jàppale ñu si billet bu baax. Saako doomu ndey Balla Gaye 2, maa ngi lay nuyu di la sant. Moom du xaalis, mais dafa may woo di ma conseiller, di ma jàppale. Saako aw ma sa fay. Ñu ngi woo waa Petersen yëpp si combat bi, waa Algayta. Muy jël nuyoo bi di ko teg si Mor Diouf. Mor, ñu ngi leen di woo si combat bu baax a baax. Di nuyu waa Maroc, Seck iPhone, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo waa Maroc, Petit, ñu ngi lay woo. Sama grand Mor Guy gi, ñu ngi leen di woo si combat bi, ak Petit Cak Cak, Mbacke Café, Lay Café. Xam nga, di nuyu waa Maroc yëpp, waa Kàcce Firdawsi, su ma limee damay juum. Di woo axlu Géejawaay 53 ASC yëpp, ñu ngi leen di woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo aussi suma benn papa Modou Mamour Ngom, ñu ngi koy woo si combat mu ñëw jàpp si bu baax a baax, ak adjoint maire Wakhinane Nimzatt. Di woo Racine Talla aussi mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Di woo aussi kii Maguette borom suñu set Lavage Maguette tam nekk Maris, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax, mu ñëw jàpp si. Di woo aussi Moustapha, Moustapha borom takku jug, borom New York. Moustapha, ñu ngi koy woo si combat, borom takku jug. Lu mu sinabul baaxul, lu mu vidéowul baaxul. Moustapha, ñu ngi koy woo, borom New York. Di woo aussi sëñ Jili Mbacke, borom léegi léegi. Sëñ Jili Mbacke, ñu ngi lay woo. Di nuyu Ablaye Sall, suma géwal, suma lépp. Di nuyu sama benn yaay yaa Maari Mbaw, nga xamante ne samay combat mooy togg togg yëpp. Di nuyu doomam Modou Gise. Sama gaay yi aw ma seen fay, ñoom baata, ñoom ñëpp. Mais nag kii maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat, na ko adversaire yi jël. Cheikh Kayma, na ko adversaire yi jël, parce que lamb xam na ko ba pare, mais gars yi dañoo war a bàyyi moytontu bi, na ko gars yi jël mu bëre quoi. Parce que tamit xam nga koo xamante ne ndaanaan la aussi. Géejawaay mag yi fi nekk ne dañuy woote 100%, nañ bàyyi booy côté bi. Waaw, man kenn xamewu ma wax wax bu négatif. Waaw, li may wax nag, ku si gis sa bopp maa ngi jégalu, mais maa ngi ñaanal aussi Alioune Seye 2, Yàlla may ko ndam. Alioune Seye 2, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Kooku suñu papa la, suñu lépp la. Suma grand Malal aussi, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko tan bu baax a baax. Malal Ndiaye si école bi la nekk. Sama mag guy gi, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Pambaay, di ñaanal suma papa président Pathé, Yàlla may ko gudd fan. Ni ngay taxawoo jeune si école lutte Mor Fadam, gis nañ ko bu baax a baax, président Pathé. Sama mag Pambaay, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Suma grand, suma mag super jamono, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, yéen ay borom baax ngeen. Di nuyu sama benn grand Ndiaga Essar. Ndiaga Essar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Sama boy yi aw ma seen fay, ñoom Bamba, xam nga, ñoom Ron, xam nga, boy yëpp daal, su ma limee damay juum. Rokoya, maa ngi koy nuyu, suma jigéen la, suma fan si ba nekk, mais da koy doxal moo caa bonde. Rokoya ak caa, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu Xaadim, Xaadim tapisserie, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu soxnaam Xujja, suma yaay la. Maa ngi nuyu waa Géejawaay daal, di leen wax ñu waajal le 19, incha Allahu rabbi.
Am na solo, mooy noonu, ñoo ngi koy jaajëfal.